Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ma jël si le grand champion Ndigal. Wax dëgg Yàlla, fekk ko ci salle bi muy entraîné wala sax ci buntu salle bi ma fekk ko fi nag ni ko entraîné ma jël la, mu ni moom da entraîné. Xam naa ne gën naa entraîné. Loolu nag da ci Père Diaw wax, waaw, da ci Père Diaw wax. Ñu ngi koy bëgg bu baax a baax moom suñu père boobu di Père Diaw. Ah mbokk yi, yaakaar naa ni gannaaw combat bi nga xamante ni jóge na ko moom Papa Boy Djiné, bëgg naa ci waxtaan ak Ndigal na la jàngatee combat boobu nga xam ne jëlee na ci défaite moom Papa Boy Djiné. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi comme ni mu ko defee woon saa su ne rek, cinquième défaite bi mooy sixième défaite su ma juumul sax mu ngi koy tegalee moom Papa Boy Djiné, te loolu nag baaxul ci mbër moo xam ne ñëpp dañ la yaakaar. Wax dëgg Yàlla, bëgg naa ci waxtaan ak Ndigal, waxtaan tamit ci carrière am du ci ñàkk. Ñu ñëw ci adversaire yi, bari na boo yoo xam ne ñu ngi ci làmb ji. Keroog nag maa ngi ko invité woon ak Boy Sey numéro 2, combat bi boobu ba léegi taxawagul. Bëgg naa ko laaj ci combat boobu digganteem ak Albouri, bëgg naa ko lépp daal dinañ ci waxtaan incha Allah. Dama koy bëgg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Borom café gi, maa ngi lay bëggee.
Mais maa lay fay bu baax, maa lay ziar, di sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant waajur yi bu baax a baax, di sant mbokk yeeg am di jàmm yi, xayrit yeeg fan si yëpp, ñu ngi leen di bëgg, di bëgg Sénégal gépp, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm yàgg te sax fi. Di nuyu monde entier, di nuyu suma xayrit yëpp, di nuyu sumay fans, di leen bëgg baax a baax, di leen nuyu, di nuyu gars yi nga àndal yëpp.
Ndigal, yaakaar naa ni barki démb seetaan nga combat bi xewoon muy Papa Boy Djiné di seen rakk, man mën naa ni sax loolu laa mën a wax ndax yaa ko mag, nekk fii ci Géejawaay Gunaas di def lu am solo. Boobu ba léegi nag mi ngi tegale ay défaite, doon ko sax làmbam neexagul. Noo gisee carrière Papa Boy Djiné laataa may ñëw ci combat bi nga xamante ne moo xewoon barki démb?
Waaw, làmb moom da ngay ku ne da ngay uti rek, mais xamoo ba xam da ngay am da ngay ñàkk. Xëy nag lu faral nit di tegale ay 6 défaites ak 7 yooyu moom li koy nit di tegale bariwul, mais nag jafe-jafe bu ne ànd booy see amoon na ko fi, yaakaar naa su ma jóg mujj na si génn tegale ay victoire am doole. Bari na daal si ay mbër, bu mu fi lim ay mbër, mais bari na lu muy faral di am léeg-léeg. Mais comme ku mel ne jeune Papa Boy Djiné nekk yaakaaru Gunaas, bu jugee nga gis mbooloo mi koy topp yu mel ni moom war na def taxaw seetlu quoi. Moom man nag su ma ko doon conseillé, dama koy wax mu taxaw stand by, xam nga, stand by, bàyyi carrément pause, toog xool, parce que mbir tamit boo su nekkee di wër yoon ba tey mu porté mu taw feeñ, da ngay taxaw, mais doo forcer chaque instant ngay forcer rek, parce que defee day dugg sa carrière te bu yàggee nit ñi mën nañoo décourager te jaru ko. Léegi nag li gën mooy comme nit ñi bëgg nañ la, xam nga ko, da ngay pause, bu jëlee nga génn dem loolu entraîner, entraîner, waaw, entraînement pur et dur quoi, pur et dur, ñëw indiwaat leneen, indiwaat beneen facette, changé waat méthode. Mais du chaque instant méthode bi nga indi daanu, da ngay changé waat méthode, wàññi yëpp, wàññi fii yokk fee, wàññi fee yokk fii, waaw, jaxase waat affaire yi quoi, ñëwaat xool ba xam.
Kon gis nga ni ay combat am physique da ciy manqué lu bari.
Non, pas physique, parce que man du ma bokk ma am entraînement lu bari, kon mënu ma ne physique naa physiqueul, mais dama ne taal bu taw a tàkk noonu lañ koy taalee. Comme mi ngi ñëw du baax, kon na xam ne li mu indi doyul, na dem dolli ci côté yëpp. Waaw, man su ma ko doon conseillé, dama ko ne lëlu at bi yëpp, bàyyi di bu bëriwaat, bu jël combat mu jël kenn. Maa ngi dégg ñu koy sànni ay combat Tafa Gueye de, soo du ma jël ñooñu ñëpp, dañ koy sonal rek.
Moom Tafa Gueye numéro 2, gars yi dañ koy wax.
Du ko jël, yóbbu ko fenn, mbër la quoi moom. Tafa Gueye jeexal na, na dem entraîné ji, topp géej gi daw. Chaque jour ma koy wax mbër duñ ma bàyyi xel, mbër da ngay physique daw daw endurance bu baax ba wow koŋ ñëw taxaw. Papa mi ngi entraîné, mais endurance bi des na, wow gi des na, wow gi, waaw, état boobu bi moo doon des na, waaw, parce que dafa xëy na day gën a concentré si jafe-jafe yi, di topp ñaan yi ba fàtte physique bi, contact bi. Man li ma gis ko waa xam ma nag wax dëgg Yàlla, mais sama analyse en tant que mbër, ndax nit ki boo ko bëggee da ngay wax dëgg. Man loolu laa gis quoi, na gën a liggéeyal lu wow, wàññi sax gàllaaj bu ko neexee ñëw taxaw.
Kon gis nga ni mystique bi moo ëpp lu muy favoriser ci ay làmb.
Si waaw, si wàllaa moom soo gisee Papa takkaay baak rafetaay bi, jekkaay bi ni muy indi, amay gis ay kilifa yu mag si ginnaaw, kon ñàkkul ñaan, ndax ay kilifa yu mag ñoo koy ñaanal. Man am na sëy ñu bokk, mais ay kilifa ñoo koy ñaanal Papa, kon du ñaan. Léegi na changé méthode, da ngay dégg tamit ñaan ay yàqal, kenn yàqalu fii, kenn mënul kenn daara, du dëgg. Loolu yooyu na ko bu ko sax xalaat, du dëgg. Ku mën a yàqal ni defal sa bopp, nit mënut a dëgg chaque instant. Kon ñi ana sëriñ lu ñu lay ñaanal lu muy jëriñ, bu dee nit ko yàq loolu, bu dee nit la, kon ñoom ayuñ. Yow bu dee sëriñ bi mooy yàq, sëriñ bii di ñaan, kon kii defar mënut a fexe ba duñu yàq li muy defar, kon moom ayul. Man gëm ma loolu, bu doon ñaan kese la moo koy yàqal, am na ñaan bu defar, man xam naa si dara.
Mais est-ce que neen la tamit, est-ce que neen la? Parce que dañuy gis Papa Boy Djiné buy waaj ay combat, buy waaj.
Cat sax mën na ko gën a jàpp, man cat laa ko jàppee, man cat.
Ndax Papa da ngay gis bu nee signature bi, open press bi, da ngay gis ne Papa mi ngi fi ba si biir géew bi, mais ba abi suufee ba muy bëri da nga gis ne kii jaxasoo na. Xëy na tamit mbooloo mi si ginnaawam, parce que tamit gor dafa metti. Léeg-léeg ngay bëri, ñun mbër yi bëri yëpp si biir géew li ñuy bëri mën nañ lu ko ëpp, mais problème bi léeg-léeg da ngay réservé wu ngir ragal gàcca. Loolu nag mën na laa far daan. Xanaa xam nga réservé wu ëpp mën na laa daan. Mën nga dem ba perte bi soo wee nga ne wuy sama yaakaar daanu nga bàyyi ko, ndax mbëri ni ñuy daanee boo leen fekk seen écrit yi daan duñ daanoo daanu yomb yooyu de. Mais nag làmb dafa laxasu, lu si laxasu dafa bari. Moom daal dina waajaat ci tous les plans te bañ fay nekk naan Jean la wala Paul, na dem entraîné lëlu bàyyi ba déwén sa sama bi tëjee mu jël combat, jël moroomam comme combat yi bu mu bàyyi, bu mu jël ay combat waaye ñëw bis dana ñëw Yàlla dina ko may ndam lu rëy. Te gëm naa ne Papa ak coow li ko topp su amee ñaari ndam rek bokkaat ci la course bi. Te ndax sama kalaak yëpp ñi ngi bëree daanaa, mais teew Papa bu jógee ñëppay jug. Kon tamit loolu jafe na quoi, ndax ñun ku si daanu benn yoon daanuwaat rek mbooloo mi commencé wàññeeku. Moom nag mi ngi tegal ay six défaites, mbooloo mi gën a yokk. Kon loolu sant Yàlla la. Yàlla bu la mayee lii xañ la lii, bu la xañee lii may la lii, te Yàlla may na ko nag. Wax dëgg Yàlla am na ginnaaw te mi ngi bëree combat sur combat. Waaw, mbër yaa ngi daan te mënuñoo bëre, te moom mi ngi daan di bëre.
Lu muy daan di gën a am ay adversaire yu mag.
Waaw, na sant Yàlla kon te gën dem entraîné jàll. Bu dul entraîné bu dul moom sax mu entraîné ngir Ndeye Gueye, sagal Ndeye Gueye quoi, wala mu entraîné ngir sagal booyam yi, booyam yi ni ñu ko bëgg. Man foofu laay waxee quoi, na bàyyi yëpp quoi, détails yi. Man su ma mën a amoon ak si moom dama koy jël, man ndigal loolu ko 3 mois ñooy ànd entraînement. Même bu ma defut moom na def. Man gëm naa bu ñëwaat dina am différence, mais nag day metti. Des fois nga gérer, mais pas ay salle ay yooyu noonu, na physique dem diin contact ñëw taxaw dëggal boppam. Gëm naa bu ko defee dina affaire dina changer quoi.
Su may déggee fi ngay waxee mooy gisoo ni moom war naa bàyyi làmb jamono ji.
Bàyyi lu tax muy bàyyi lamb la am di moom la bëgg. C'est que ñaa ñuy bëri yéen bu ndigal nii lee ngeen ne lu tax ngay niil, yéen bëggoo leen ko niil. Kon ñaa moom maanaam ñaa ñu bëri fa kenn daanu te yéen bëggoo leen ko niil. Kon kay daanu bi si làmb la bokk, kii bëri moo daanu dafa bokk si biir bëri. Parce que da ngay bëree ak ñaar te yéen ñaar nit ñi bëgguñ ngeen niil, kon fekk kenn ki daan, mais ki daanu yéen a koy comprendre ndax yéen a bëggoon kenn daan moom mu daanu. Mais nag tegale ko moo baaxul, mais daanu bi moom mënut a ñàkk moom, mais tegale bi nag si la ñuy wax, mais daanu bi moom daa bokk ci làmb.
Père Diaw seraan nga ko.
Combat bi
Père Diaw non, Père Diaw li mu wax ci moom seraan nga ko.
seyaano gu ma ko.
Moom de doon na ko conseillé, doon na ko ñaax, doon na ko gën a ñaax pour mu jugaat. Soo xoolee sax li nga wax ni loolu la wax, muy gën a yokku physique bi te bàyyi wàllu mystique bi muy favoriser.
Man moom loolu laa gis quoi. Man su ma amoon moom man du ma la ko yàqaloo xaalis bi si musique bi ni dafa bëri. Am nay sëriñ ña yem si ñooñu doy na, man xam naa si dara. Du ñaan affaire bi du affaire da ñaan. Papa kenn du ko jàpp, jàppuñu ko si gàllaaj. Waaw, man dama jàpp ne dafay jaxasoo si biir géew bi, jaxasoo.
Waaw, jàpp ñu ko ci gàllaaj.
Loolu nag pression man la ko teg. Léegi loolu la ñu war a jéem a dindi muy stable si biir géew bi, stable. Ndax dégg naa mosuma gis fu muy bëree contact, mais dégg naa mën naa bëre trop, dégg naa ko. Man ñi muy contactal ñoo ma ko wax, ay mbër ñoo ne ma daa mën a bëre. Kon loolu noonu li tax wane wu ko, kon xëy na ñàkk confiance la si boppam. Dañoo war a fexe nag dalal xelam. Am na sëriñ ñu am na waxtaan ak dalal xelam pour mu am confiance si boppam, bu ñëwee mën a daan.
Mais loolu lu ko indi nga doon wàcc ay combat diiru ay mois, benn jour bi ñëw nga ni da ngay jaxasoo ak yu mel noonu, la mooy indi lu mel noonu?
Loolu day am, loolu moom day am, parce que ñun ñëpp dañuy dal. Léeg-léeg nga dugg si kii yow jaxasoo, mën na nekk sax naawtal nag, mais mën na nekk tamit pression xalaat. Man tey misaal comme ma jógee si defet soq daan ma ndongolo may bëriwaat, dama am pression ak daa, dama tiit tellement su ma daanoo fan laa jëm. Loolu laa bëriwaale, moo tax combat soo gisee dama bëri bëri bu soof laa ko bëri, bëgguma daal laal ma fenn, parce que ku mu dal rek mënoo ko xam. Jóge si ay defet di bëri dafa metti, dafa metti metti trop tellement que yow miy bëre yaa ko mën a xam. Loolu nag da koy dal quoi, parce que dafa bëgg victoire bu mu ëpp, bëgg satisfaire ñi koy topp, ndax confiance boo xam ne ñi koy topp moom bëgg nañ ko, ndax nit ki daanu ay six défaites nga mën ku du ko topp ba tey ñooñu dañ ko bëgg, ñu ko bëgg pire sax. Na dooloo góorgóor rek te sàkkuwaat ay ñaanam, ñaanu kilifaam, te góorgóor jug daal. Man daal gëm naa ne dina baax, waaw, gëm naa ne dina baax.
Jëli naa démb ay maanaam ay xaritam lañ ko mën a tuddee, ku ci mel ni tey Xaadim Siba, moom waayam la, moo nekkoon nag moom ci prison bi. Nee na sax Papa laataa muy dugg prison mel woon nii, bi mu duggee prison ba génn nag ci la mel nii, te amoon na ay problème benn ak benn mbër boo xam ne écurie Walo la nekkoon muy Ali 2.
Dafa amoon problème ak moom. Non, loolu moom daanaa ko dégg, mais maîtriser wu ma si lu bari quoi, affaire prison bi. Dan dégg naa nekkoon na prison. Man Papa bi ñu génnee mu takk ndéegee laa ko xam, ci laa soog di xam Papa quoi. Man doon dégg naa nag ay affaire am, déggoon naa benn mbër amoon na problème, dañ ko jàpp, mais xamoon ne moom la. Après si finalement bi laa dégg ne moo génn takk ndéegee. Mais yooyu yëpp ay détails la, ndax nit mbër yëpp daa ñu bëri jaar nañ kaso, loolu dara nattu Yàlla la woon, jàll na. Léegi nag moom daal moom war a rattrapé waat, defarwaat, waajaat, ñëwaat, bon courage quoi, ñëw bu baax ak beneen facette, bàyyi facette bi mu ñëwee, bàyyi bii, changé bii, di yor ndànk naxante, ñëw delloo lépp Yàlla suñu borom, Yàlla mën na kaa suturaal.
Léegi jour combat bi, parce que bëre bi ñu doon xaar Gisuñu ko. Papa dem na ba sax maanaam léewtoo tuuti bëre, après mu juwal ak moom daan di daan ko. Bëre sax feeñul ci combat bi ak xeex bi ñu doon wax, te demoon na sax ba waat ci combat bi.
Non, dafa bëggoon a bëre. Man moom waat bi dàq naa ko, ndax bi muy waat bi ma seetaanee signalement dama ne warutoon a waat, parce que jaru ko quoi. En général ñi ko def ñëpp dañ leen daan, te Yàlla tamit kenn du ko jiit si dogalam, ndax ki la booy wax dëgg sax jóor waat, waxuma laa ngay wax loo xamante ne wóorugu la, ndax Yàlla mooy maye. Waaw, soo sagob defoon na ko sama combat, ma ne ko bul waat, man ma ko wax ne ko ngir Yàlla bul waat, bul waat, parce que dama xam ne Yàlla yow liñ la wax ba sa xel dal, wax nañ sa moom lu ko ëpp barki Alxuraan. Léeg-léeg ngay bëre lañ lay wax yow ba nga sañ a waat, wax nañ ko ngay bëre.
Te loolu sëriñ la ko wax.
Sëriñ mën nañ la kaa wax, xam nga. Kon loolu confiance boobu boo ko dégagé rek, may nga kële ay mbokkam force suñu jugaat, may nga am na ko yoonam ne si, mais bu la dee nga waaj rek mën na laa mel contrôle la. Moo tax yooyu maa ngi koy éviter loolu bu baax, amul njëriñ waat si làmb erreur nag lay doon, ndax léeg-léeg fëggu xale, ndax soo xoolee bi muy waat dafa tàng, ndax am na koy kale mu ne ko non bàyyil, daal di waat. Te moom sax dana bu neexee Yàlla la wax, nee bu neexee Yàlla naa daan, mais nag neexut Yàlla, loolu la rek, dafa neexut Yàlla, mais moom dafa waxoon bu neexee Yàlla, mais neexut Yàlla quoi. Mais ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla affaire yi yam fi quoi, métti na trop wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que jàppoo ni amul kum tooñ ak yu mel noonu wala mu dëgg liggéeyu jàmbur ak yooyu?
Waaye tooñ yëpp day fekk suñu borom ànd ci rek, fii man maa ko dàq tooñ foofu, day fekk suñu borom ànd ci rek. Nit ñi nag Sénégal nag boo amee ak ñoom problème weccet, ñu ne bu amee combat boo daan ñoom xamoon naa ko, ah daa ah billaahi bu amutoon ma xam ne nangam, dañuy wax, dañuy fen rek. Sénégal dañuy fen rek, dañuy fen rek. Soo jotee nit màggal Tuuba day bàyyi ba déwén ba nga am combat nga daanu mën a xamoon naa ko, su daanu wutoon ma rus, dañuy duul rek. Xamuñ ñoom danañ fekk déwén, dañuy fen. Boo ku fi nangu nag ñu lay menacé loola dal ñu naan ay xamoon naa ko, xamul kenn xamul luy xew suba, dañuy fen. Bu kenn defu la dara, tooñoo kenn, koo tooñ nee ko maa tay sa ndey su la liggéeyalee neel maa tay, tooñ moom du ma ko digal, mais xam na Sénégal dañoo mën a tooñ, dañuy jotee ak yow si kaw tali bi ne ko mbër la xaal ba mu am combat, yooyu ay caaxaan la. Sëñ bi Yàlla moo yor ndam, yow moom di ko wax yéen ñaar kenn xam boobu di nga fekk suba, kenn xamul fooy dee ak nooy dee, kon xamoo luy xew suba. Yàlla rek moo yor ndam, Yàlla yor lépp, moo yor ay jaam te si yërmande la yor, lu mu def moo gën nag. Papa moo naa daan naan defal des isat bi, moo daan naan àgg ndey gay dee fekk ndey gay si bile ba dee fa. Kon lii gën sedd sëñ bi, nañ ñaan Yàlla mu jàmm di continuer rek, lii gën. Wala yaa sim lii mi ngi koy fànqal leneen, moo naa daan dee barki Alxuraan karim, ndax loolu am na. Tey jii Ramdaan bu soñoon ne fi di daan di daanu ne fi nii ne yaayam bu soñoon Ramdaan ne fi di daanu mu koy gis, te moo gën a nekk papa mbër fuuf anam mën nga see lim fukk ñu mel ne man Jules Baldé Junior même chose, papa Yade ko gën a nekk mbër, ñoo ñëpp te suñu borom jël leen, yow suñu borom bana la fi lu mu la teg na fa dat nattu defet, te yaa ngi ko ne di am xaalis, yaa ngi liggéey, yaa ngi sa soxna, mais doo sant, yaa ngi sa kër. Papa tey bëri na mbëri ndaw di wax moo leen gën a stable, na sant Yàlla tey mu góorgóor liggéey waat, xale la, xam ko ñun ñoo ko mag foofu kay, na mu góorgóor liggéey.
Am na solo, mais ñàkk daan gi ñëpp ñu ngi koy ji, wala sax ñu bari ci réew mi ñu ngi koy jën Ndeye Gueye lu mel noonu, taxawaayu Ndeye Gueye.
Waaw, ñun ñi même man mii am jabar su ma daanu woon ñoom sama jabar la. Sénégal moom dañoo neex rek, mooy li ma la wax rek, loolu dal su baaxee sa jabar la, soo amee xaalis sa ndey daal liggéey, soo amul xaalis sa ndey liggéeyul, soo utee dara am ko sa ndey liggéey, soo utee dara amoo ko sa ndey liggéeyul, ay caaxaan la sëñ bi. Dañu wax dëgg, yow man nañoo bokk ndey ak baay, nga ut am ma ut am ma, xanaa ndey ji moom liggéeyul lu ñu ñaan ñëpp, wala daa liggéeyal baay man, yooyu ay détail la. Gis nga nit ñi ñoo jël néew neex ñu détaillé ko àddina, yow nag bañal, yow jël sa àddina tamit nu mu la neexee nga détaillé ko sa bopp sa àddina, comme àddina moom Yàlla wàccu na nii nga organisation bi, nit ñee xool nu mu leen neexee ñu koy attee noonu, yow da ngay bañ loolu. Ndax bu dee pourquoi pas yow soo demee États-Unis, Europe, sa ndey liggéey na moo tax nga dem États-Unis, man mi toog fii sama ndey liggéey moo tax ma toog fii, loolu mooy lan liggéey ndey si loolu lañ koy xool. Ñaata wàllu la seen i waajur liggéeyal ba nekk liñ doon te mosuñoo denc 1 million? Ñaata gaa yu baax nga fi gis tey ñu leen ziyaare lu leen am seen ginnaaw te ñoom bañ fekkee 1 million bu daje ba suñ ko tim, xanaa ñoom seen ndey liggéeyal loon te ñoo fi bàyyi lépp tey. Ay détail la, ay caaxaan lañ.
Mais xëy na fi gars yi di xoolee mooy bi mu ko takkee ba léegi amagul victoire, xëy na loolu moo tax sax ñu naan.
Dañuy wax rek daan na fi wulli, daan na fi Nokia su ma juumul ak beneen mbër. Waaw, Papa Boy Djiné ñun ñoo ko gën a sonn ci làmb, lañ daju ko te mu kenn ëpp ko si tur. Kon léegi xanaa duñu xool si loolu, léegi lu tax mu am tur léegi? Lu tax mu nekk Papa Boy Djiné suy bëri li koy topp nag, xanaa ndege umaale wu ko foofu, kon xanaa da kaa um fee umu ko fii, nañ bàyyi caaxaan yi. Papa na dem liggéey, na yokk entraînement bi te dem bëre ji. Yi ay détails dong lu dëgg de, ñoo yem Ndeye Gueye rek, Ndeye Gueye deful dara, yoonam nekku si. Jabar la, na wax na ko jabar la rek day sëy waaw.
Am na solo mbokk yi, day léegi dañuy ñëw ci carrière bi. Boy Seye, yaakaar naa ne keroog boole woon naa leen plateau boobu ba léegi combat bi lu waral taxawul wala Alboury sa diggante ak Alboury loo ci wax?
Non, man moom faralu ma di baaxoo di wax ay mbër diw ay mbër sang. Boy Seye mbëgg na suñ combat, fexe na ba tëgg sa émission ak moom ngeen ñëw di ma fa invité
Te moom nag waxuma dara, bàyyi ma.
pour may ko bës. Ñëw naa fa li nga xam ne combat bi sëfu xaw sëfu suukar ba ma fa jógee kenn woo ma ne ma combat yi ak Boy Seye.
Combat néew yooyu bëgguma, man dama bëgg combat mu njar ne mu ñu coow niñ may xamee ñu xamee ko kooku. Mais li Alboury waxoon bi muy bëree Jara nee soo ne koy bëree mu ne Jara mu dem jëli vidéo yi di la won kii laay bëree la, donte Jara champion la, mais yooyu dafa xaw a métti. Man dama sonn si yooyu, dama bëgg su may bëree soo ne ah diw la, ah diw, xëy yow ma koy wax yaa ma koy gën a xam wala nga xam ko. Comme may man en tant que ndigal mënu ma fay def li ma fay def ba àdduna bépp di ma xaar xam ma, may jël yenn combat yoo xamante ne dañ maa ay boy say deux ma koy loqatee ñuy tàppe nan xool ak yooyu moom taxumaa jóg.
Alboury coow la.
Alboury moom laajoon nañ ko un jour si man su ma juum mu ne bëggut a bëre ak man.
Moom Alboury.
Waaw, yaakaar naa loolu la waxoon de.
Da laa raw wala lan la?
Non, loolu moom moo koy xam, moom mi ñu ko laaj. Mais man daal sax bàyyi ma fi benn mbër, xaalis dong nga ma fi bàyyi.
Xaalis.
Ku ma si jël moom dinaa la noq moom. Fi nga ma fekk léegi ma takk nga ne léegi instant entraîné tuma doole, entraîné xeex dong lay jàng, barke Alxuraan xeex dong lay jàng instant yi parce que bëre baa ngi si man, pees naa sax boo xam naa ne am naa doole, léegi la jàng xeex dumante rek ma tax a jóg, du ma nekk ma fi négocier kenn.
Fi mu nekkoon xeex rek raag rek ngay jàng.
Mbëy nag xam nañ kër gu bëy xaj, suñ gisee koo xam ne mën nañoo noq dañ naan ko ay bëre maa moom ak ay koy kooku, waaye ku taxawoon Sénégal naan kuy ndigal mooy naafeq nga. Alboury bu taxee naan kan mooy ndigal mooy naafeq la.
Kon jàpp nga ni mbër yi mën ngi leen a duma yow.
Su ma jëlee ma ñuus ko ba ñuus ay waay waay, bu ma ñëwee ma ñuus ko ba ñuus jaw fara.
Moom Alboury. De jaw moom sama waay la, jaw moom.
Barki yonent jëlee ma ñuus ko ba ñuus jaw fara maa ko wax. Billaahi wallaahi du ca
Jaw fara moom, jaw fara boobu du bokk ci ñi ngay def noonu.
si ma ñuus ko ba ñuusaaya jaw fara maa la ko wax. Billaahi du ca.
Yow ñeme nga Alboury de. Ndaanaan la, daa njool am doole.
Non du ay ñëw, non du ay ñëw Alboury njool la.
Pare daa mën a bëri de.
Non champion la moom, nangul naa ko parce que tamit mbër boo tegalee ay quelques victoires rek ndaanaan nga, nangul naa ko.
Waaw.
Mais nag bu ñu laajee champion bu doon ndigal da ngay wax li nga xam ne nag pare gu ma pour bëre moom wala soxlaa gu ma ko wala soxlaa ko gën a nangam, am na si plein droit parce que man maa ngi sama rêve lépp lépp bëre Gris 2 la wala ñooñu si kaw, mais bëre ay Alboury duñ sama rêve. Mais su ma amee, su ma amul ñee, su ma amee ñii damay jël. Mais doo fi toog ñooy laaj gànkooli bu mel ne ndigal nga ne fa naan kuy kookook seega, c'est-à-dire di neexal ay wax.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Naka bëñ bi mi ngi tane?
Sama bëñ bi de wax dëgg Yàlla tey na, waaye tabaski ren gi moom
Lekkoo yàpp, dégg naa lekk yàpp ba fot.
benn côté daan lekkee res ay fois daan lekk fois.
Ay fois.
Billaahi wallaahi.
Fois daa baaxul.
Non mais xam nga nga jënd sama xar sëñ bi sonn ci li ma daj sama xar mi dajale ba bëgg a dee jënd am xar, sama bëñ bi metti, mais nag Yàlla baax cat la.
Xar mi ko la ko joxoon.
Xam ne dama ko kanji kanjee fa jaar, kanjee fa jaar, waaw wax dëgg Yàlla ba moom ETDR moo fa jaar, waaw jox ma xar mu baax, waaye xar ma de ba tey kanji daa jàpp na suñu waa kër nga ko jëndal, waaw man de laalu ma ci wallaahi.
Dégg naa kanj jox na la xar de. Ndeysaan. Lekkoo ci dara.
Lu ma si lekk fois da la ak tuuti ay kii rek côtelette yu ndaw rek.
Aca bëgg naa ci yow kon.
Waaye tawfeex Taysiir di bëgg gaa yëpp di ziar ñëpp, bu naajee suñu borom la, bu dëngee man la, xam man damaa bëri problème, di baalu ñëpp di baalu ñëpp ak di ñaax mbëri nag nañ ñëw, promoteur yi nañ ñëw di wax ne population bi askan bi yéen ñi fi nekkaloon, ñun yéen lañ fi nekkaloon. Maa ngi gis ne gars yi nag ñi ngi tëgg mbëri yi noppi woon, ñun ñi doon kaasal askan bi nag ñëpp ak ñuy seetaan instant bi. Waaw askan bi nag comme yéen taxoon ñuy kaas, bàyyi leen ñu xel quoi, bu jee sax ngeen génn xeex ñu tëgg ñu combat ngeen xeex.
Mais temps yi Alburax mi leen di jàppale de, Alburax.
Alburax waaw Alburax ñu ngi lay ñaanal comme retour bi am na solo, xaar ñi ngi xaar suñu wàll si nag bi rek waaw.
Yow de xaritu sa waay nga bàyyi.
Non bàyyi suma mag la, suma mag la.
War nga cee mën a bëre.
Non man moom maa ngi xaar ñëpp parce que man ndigal moom instant international du ma national, international la.
Yu buusi tey.
Ku Sidi Diakhaté jógee ba Thiès ñëw di la tëgg moom yaakaar naa bàyyi du la fa bàyyi.
Waaw waaw.
Mais nag ñu ngi toog daal di bàyyi xel ñëpp. Instant damaa ne woon sama kii fête nu mu tudd saison sama tëjoon sama saison, samay vacances laa nekkoon, mais incha allah tey laa war a démarrer samay entraînement pour waajal saison bi.
Sa vacance.
Man tëjoon naa sama saison bu yàgg, nekkoon sama soo ko saison bii bi ñu toll nii nga xam ne maa ngi woon samay noos di naan samay ndox yu sedd, di naan samay bosaab, di tëdd sama kaw lal.
Incha allah. Biir patron la.
Fan yii suuf laa doon tëdd.
Ak ay jinjeer.
Non waaw fan yii suuf laa doon tëdd, mais instant yi moom wax dëgg Yàlla maa ngi ci kaw lal bi.
Yaa ngi ca kaw lal ba.
Xanaa xam naa léegi ma wàccaat lal bi commencé entraînement yi quoi incha allah.
Am na solo mbokk yi, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Kooku mooy Ndigal Fall bàyyi góor, wax dëgg Yàlla. Boo toogee moom da ngay rey bay bëgg a dee. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Alboury jëlal ndigal ndax yi ñaar combat la, rawoo ko rawu la. Yi ñaar combat la te combat xale la. Yi ñaar di war ngeen a mën a bëri te loolu mooy làmb. Alburax na taxaw ci yooyu, bu ko defee mu taxaw incha allah. Mbokk yi dañuy sant bu baax a baax Jo sunu caméraman, capitaine des caméraman, di sant xaritam yi mu àndal. Temps yi moom équipe la yor bu doy waar, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jaa ngeen jëf.